Professeur El Hadj Niang, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jàngalekat nga ci wàllu médecine, waaye jiite itam mbootaay gu ñuy wax Ligue des consommateurs. Waxtaan wi dañ koy tàmbaleeg sa xaymaaku njàngat ci tolluwaayu coronavirus gi ci Sénégal ak lees ci def boobaak léegi ci pexe ngir mu bañ a lor askan wi lu weesu lim koy def fi mu toll nii. Nan nga koy jàngatee?
Man daal, ni ma koy jàngatee moo di corona bi ci boppam des na fexe ba du law, waaye dama gis ni itam dees na wareef na fexe ba corona bi du tere ñu faj yeneen maladie bi, yeneen maladie. Bu njëkk bi, corona bi, nu ñuy fexe ba du law moo di la prévention, xoddeeku bala ngay lakkale. Loolu wax nañ ko, waaye itam ñi nga xam ni ñoo war a faj malade yi am corona et ñooña nañu am jumtukaay, waaye ñoom seen bopp nañu pare pour faj malade yi. Parce que jàngat bu gàtt bi ma ci am moo di même corps médical bi dañu ragal feebar bi. Mbir nag boo ko ragalee, pour nga mën fexe ba téye ko ba du la gaañ, de daal di jafe. Ndax tey ku am corona, daanaka boo demee ci bërëbu fajkaay dañ koy daw, dafay mel na ko am gaana wala ko am pes. Te wax dëgg fa Yàlla, même ko am gaana wala moo am pes wala moo am sida, de su ko daw, da ngay jël rek mesures yi nga xam ni, jumtukaay yi nga xam ni du la wàll, waaye dañ koy faj. Parce que quand même doc, ni ko wolof di waxee, docteur dafay waral nga mën a jaamarloo ak feebar bi, waaye boo ko ragalee doo ko faj.
Mais lan moo waral taxawaayu docteur yooyu ñuy daw malade yi?
Xam nga, information dafa am solo, te man sama jàngat bu gàtt toujours li ma ci gis moo di nit ñi dañ leen tiital. Yéen journalistes yi am ngeen ci responsabilité.
Déet waay.
Waaw, ci seen doxalin. Et peut-être que ñun aussi, docteurs yi ak ministère de la Santé, ñun ñëpp am nañ ci responsabilité bu mat, parce que nit ki kenn du ko tiital ba yóbbu fitam. Te docteur, non seulement que yóbbu ngeen fitu askan wi, waaye yóbbaale ngeen
Mais joxe information du tiital askan wi quand même.
Mais yóbbaale ngeen sax Waaw, bàyyi ma rek.
joxe information, est-ce que tiital na Parce que tamit yenn ñi tamit am na solo.
Yóbbaale ngeen sax fitu docteur yi. Fi mu toll, ko am corona, dañ koy xool na koo xam ni maanaam safara woonu jëppet la rek, kenn du ko laal, kenn du ko sax jege ba war ko mën a fay. Tey jii dafa am ñaari droit yoo xam ni dañ ko war fàttali nit ñi, surtout nag ñiy faj, waa kër docteur. Benn droit bi mooy nit ku nekk bu nekkee ci danger, dañ ko war secourir, maanaam assistance à personne en danger. Mais léegi da ngay yore malade boo am corona, daanaka bu moyee centre yi nga xam ni ñoom la ñu agréé, foo mënti jëm rek dañ lay tëjal buntu. Waxuma sax corona, mais boo feebaree rek, tey boo feebaree sax kenn du la faj. Foo jëm ñun la du fii, parce que mën na nekk corona. Mais bu nekkee corona nag, corona dañ koy faj, dañ koy faj ci biir këram. Léegi nit ñi gis nañu sax nit ki mën nga ko faj te doo ko mettre sax centre d'isolement spécialisé, da nga koy faj ci biir këram. Am na médecin yu bari yu ma xam, sama naataangoo yi, man it ñuy faj malade yooyu seen biir kër, duñ leen génne seen biir kër, mën na nekk. Et gannaaw loolu itam, beneen responsabilité bi nga xam ni moo pesé ci épaule le personnel soignant mooy exposition de la vie d'autrui en danger. Maanaam yow nit ki da nga koy gis rek fe yaramam tàng rek wala muy sëxër rek, nga ni dafa war a am corona ba man du ma ko faje, mais yaa ngi exposé dundam en danger. Te yooyu yëpp ay délits la yoo xam ni c'est sanctionné par la loi. Il faut que nit ñi fàttali ko loi.
Léegi li ñuy wax riposte, maanaam pexe yi kilifa yi teg boobaak léegi ci yëf yi, noo ko gisee? Ndax déggoon nañ ministère santé ne yegg nañ ci njombaxtalu tolluwaayu jàngoro ji, maanaam pic bi, waaye ba mu ko waxee léegi Pic kay buñ ci tollee, normalement yi fi dafa war a wàcc, waaye day yokk. Noo ko gisee?
Man li ma gis moo di, xam nga, teel nañu xoddeeku, waaye nag dafa nekk jàngoro joo xam ni jàngoro ju am doole la ba léegi. Xëy na au départ, mais xam nga, damay moytu toujours parce que tubaab dafa ni avec des si et ñaata yoon la ñuy defaraat àddina? Est-ce qu'il sera parfait? Avec des si, on pourrait faire le monde autant de fois qu'on veut. Est-ce qu'on pourrait atteindre? Bon, li xew xew na ba pare, li am am na ba pare. Li fi nekk mooy di pic bi ñu waxoon dafa mel ne eggaguñ ca, parce que pic boo ko gisee mooy lan? Mooy dañuy egg ba ca kaw a kaw kaw, nga xam ne wàcc rek mooy des. Mais comme ñoo ngi continuer dem, kon foofu wax dëgg fa Yàlla eggaguñu ci pic bi, parce que wàccunu, dañu yéeg. Te xëy na ubbi bi nga xam ne niñ ko ubbee ba léegi, nit ñi di joxwaat seen soxla, mu mel naka jàngoro ji wees nañ ko. Xëy na mën na tax jàngoro ji effectivement di yokku, parce que fii nag la ñu waroon tëj ba nga xam ni jàngoro ji dañuy fexe rek ba naj ka, njatt ka ba mu dem. Mais li ma bëgg wax surtout moo di.
Maanaam juum nañ ci bi ñu yolomelee yëf yi.
Waaw, niñ ko defee ak fi ñu ko defee. Xam nga, wax comme ni ko wolof waxee, dafa am waxtu wuñ ko war a waxee. Jëf itam noonu la mel, dafa am fu ñu ko war defee ak nuñ ko war defee. Loolu lu am solo la, xam nga.
Loolu kilifa yi am nañ ci wàll, waaye askan wi am na ci wàll.
Ñëpp ci.
Ndax jullit ñi dañoo am ñenn ñu ci taxaw ne nañ ubbi jumaa yi, gone yi di génn guddi di manifester. Loola itam wàllu askan wi la ci bu yëf yi yokkee seen am nañ ci cër.
Waaw, loolu dëgg la, waaye itam da ngay fàttaliku ni borom kër gu nekk am na droit yenn saa yi mu tëj buntam ni kenn du génn, parce que ku génn ni mbir mën na am. Waaye du caagi ni rek ñi nga jaboote dañu yeewu suba ni la ñun dañuy génn rek, nga bàyyi leen ñu génn. Foofu itam am na rëq-rëq, parce que wax dëgg fa Yàlla, nit ki boo koy aar, yenn saa yi da nga ko forcer nga aar ko ci loo xam ne neexu ko. Bu ñu demee ba ca ëllëg, dana xam ni kat moom liñ ko waxoon, liñ ko forcer woon, loolu mooy dëgg, mooy yoon.
Mais woyoon tamit te tëj nit ñi chaque fois lu mat 3 weer, nit ñi dematuñu, dikkatuñu, et puis wàllu yëngu-yëngu koom bi moo am ay njeexital. Est-ce que loolu tamit mënoon na wéy?
Non, loolu xam nga, man dama la wax ci njëlbeen gi, loo gis ne rek dafa am nu ñu koy defee ak fu ñu ko war defee. Tëj bi pour man dafa teeloon. Niñ ko tëjee aussi du woon noonu. Mënoo tëb tëb rek daan ni dama def nangam ak nangam nangam. Mi ngi mel ne jàkka yi, boo gisee kaas bi am, c'est que jàkka yi fañ ko tëjee xëy na du woon foofa, nañ ko tëjee du woon noonu itam, parce que bëxër ñett rek nga ni nañ tëj jàkka ji. Mais gis nañ ni am na pays yoo xam ne même Sénégal commencé nañ ko, commencé nañ di julli. Man jàkka ji ma jullee tey suba, dañu def effacement depuis quand même quelque temps, moom la ñu def. Xam nga, loo gis da nga koy def ndànk-ndànk. Boo defee nangam tey ñaar, bu subaa nga def ñett, bu subaa nga def ñeent, wala bu fekkee ne ñaar yi baax na, nga téye ko ci ñaar yi. Waaye tëb tëb rek daal di jël décision boo xam ni décision globale la, day daal di metti, parce que askan wi sax duñ ko attan te duñ ko nangu. Parce que aussi pédagogie, maanaam jàngalin, dafa am solo ci lu nekk. Lu nekk dafa am noo koy defee ba bu ëllëgee, parce que te ba te man li ma yaakaar mooy waxtaan wi xëy na au niveau politique ñoom yaatal nañu, mais niveau technique desoon na ñu gën a waxtaan, ku nekk joxe sa avis, ñu xool ba tëral tëralin boo xam ni xëy na du am ngaañ.
Mais kon niveau technique bi, yàlla Comité national de gestion des épidémies, ñoom ñooy gérer mbir yi, di def ay recommandations, nguur gi di waxtaan ak ñoom. Kon mënuñu wax ne amul waxtaan ci niveau technique.
Non, waxtaan wi des na. Xam nga, man dama weesu foo xam ni damay critiquer ni diw moo tax nangam am wala diw la, déedéet. Mais ni mu sooxee wane na ni waxtaan wi desoon na à tous les niveaux. Waxtaan wi des na parce que tey boo gisee personnel de santé sax ragal les malades du Covid, mais niñ ko waxtaanee la. Am na personnel de santé yoo xam boo ñëwee, boo amee fièvre déjà rek, dañ lay daw, da ngay mel ne kooku am xaw ma ban jàngoro. Te jàngoro ju ñuy daw sax dafa amul. Jàngoro ju nekk dafa am ay précautions, ay matuwaay yooyu jël ba ngay jaabanlante ak moom, ba ngay faj malade bi, di ko seet, parce que malade bu nekk, amul benn malade boo xam ni amul droit À l'assistance. Amul benn malade boo xam ni itam nit am na droit ni du ma ko faj. Te loolu malheureusement bokk na ci li nga xam ni lu ñu war moytu la tey. Moo tax may wax Covid, c'est l'arbre qui cache la forêt. Mooy garab gi nga xam ni tax na ba dootoo gis àll bi yëpp, te pourtant ay garab yi garab yi garab garab ñoo ngi ci gannaaw. Yu am solo.
Maanaam dafa nëbb yeneen tawat yi ne ci réew mi.
Dafa nëbb yeneen jàngoro yi. Dafa nëbb itam la réalité hospitalière. Aujourd'hui, réalité hospitalière yi, du directeur yi, du médecin yi, du personnel bi, mooy amuñu dara, amuñu lu ñu faje malade. Yeneen malade yi sax, te yooyu sax am na nu muy demee boo boolee ñoom li ñuy rey, mais Covid bi du ko rey. Malade yu garaaw a garaaw a garaaw ñoo ngi fii. Man bu ma daan ñëw hôpital, damay gis malade yi tëdd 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 ba tëdd ci biti, bay tëdd ci tali bi, ndax amuñu fu leen def. Mais léegi malade yooyu yëpp daw nañu hôpital, du ñu ñëw, parce que d'abord bu ñu ñëwee et personnel soignant bi léegi-léegi ñu ni: et attention, parce que kii mën na ma wàll, on ne sait jamais, mën na am Covid. Léegi-léegi soo ñoom itam ñu tiit daal ni bu ma demee hôpital kat, man sama tuuti si ma am nii, bu ma def nag dama koy ñàkk, parce que mën naa fa jëlee Covid. Te xamuñu luy Covid. Dañ leen tiital rek, leen day rey, ñu ni bëxal ñett daw, ñoom ñëpp daw. Mais du noonu. Donc moo tax ma ni la tey Covid nëbb na sax ñàkk moyen yi ci hôpitaux yi, nëbb na parce que mais hôpitaux yi mënatuñu faj. Pourquoi? Parce que li ñu leen amel ci xaalis, kenn xamul nu mu toll. Ay milliards la daanaka, boo ko xaymaa mën na 14 wala 15 milliards, 15 wala 20 milliards sax. Te liñ leen ci fay as tuut la leen ci fay. Donc am na loo xam ni rëq-rëq la. Rëq-rëq boobu nag fu mu toll, man xaw ma ko, parce que situation, il faut nga jàngat ko, def ko expertise. Kon situation sanitaire u pays bi globalement dañ ko war expertiser. Aujourd'hui Covid dafa nëbb sax la réalité objective, te xëy na Covid li yeneen maladie yi di def, Covid xëy na deful asakaam. Te tey da ngay feebar, kenn du la jël. Boo demee sax ci clinique bëgg fay sa xaalis, ñun la non non, ñu ne amuñu place. Lu waral? Parce que nit ñi dañu tiit.
Léegi lu ciy pexe? Lu ciy pexe?
Mais lu ciy pexe, sensibiliser. Li ciy pexe mooy takkuwaat, taxaw, jàkkaarloog la réalité objective, mais jox hôpitaux yi xaalis, fay leen, ñu mën régler seeni problème. Mais la plupart du temps hôpitaux yi, du ma citer benn, ñoom ñëpp ay dons la ñuy dundee. Et li fi nekk doy na waar, kenn xamul nu mu doon. Moo tax ma ne tey Covid boo ko xoolee dafa nëbb lépp.
Mais mën na nekk tamit occasion nit ñi, kilifa yi gën a xam njëriñu l'hôpital, xam ne jafe-jafe am na ci l'hôpital yi, dara am fa, ñu jox leen xaalis bu war, gën leen a dooleel ba nga xamante ne ëllëg lu mën a ñëw daañu ko mën a jànkonteel.
Mais naam, xam nga santé ak éducation dans le tiers-monde, ce sont les parents pauvres. Kooku depuis les lois de Malthus la ñu ni kat et yii domaine, c'est pas des domaines productifs. Alors que loolu ñëpp xam nañ ni dañ ñuy nax. Amul réew kenn mënu ko développer ak nit ñu feebar. Réew kenn mënu ko développer ak xam-xam. Déjà xam-xam bu amee rek, genn wàll wala trois quarts sous-développement dépassé na leen. Amul benn réew bu ñu développé sans njàng ak wérgu yaram, te yooyu droit la pour doomu aadama. Donc obligation la aujourd'hui pour ñi nga xam ne ñoo jiite suñu réew yi, ñu delluwaat xoolaat seen bopp, càmbaraat situation bi. Xaw ma fu mu sookee, xaw ma fu mu tagee, mais hôpitaux yi tey amuñu dara. Ñoo ngi ci difficulté yoo xam ni mësee mënee su ko wax. Tey jii boo fi nekkoon di ko wax sax, day mel ne da nga contre wala da ngay mel ne da nga bëgg yàq. Mais li fa xew jéggi na dayoo, jéggi na dayoo, dara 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 amuñu ko.
Léegi jàngoro ji di coronavirus moom, nees def ak moom? Kilifa yolomal nañ, waaye nit ñi joxe fa itam ñoom yolomal. Am na ñu jàpp ni daal takku masque geek yeneen matuwaay yi nga xam ne warees na koo jël ngir moytu jàngoro ji, nit ñi dañ cee xaw a waccax seen loxo tuuti.
Waaw, xam nga loolu dëgg la, du dëgg, mais li ma mën wax moo di corona bi Fexe na ba nu xam ni Sénégalais yi, naam, ñu bare yaakaaroon na ñu dëgër bopp lañu, ñu difficile à gouverner lañu, mais man dama ci am jàngat bu baax. Moo di Sénégalais yi kat, ndekte boo leen conseillé, ndekte boo leen xamalee, mën nañu def lu bare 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 bare. Parce que léegi boo demee ci pharmacie yi, boo demee ci hôpitaux yi, nit ñaa ngi rang. Foo dem nit ñaa ngi rang. Te man mosuma gëm ni rek Sénégalais daañ ñëw rangal seen bopp. Donc wane na ni Sénégalais yi mëneel na leen dara, am nañu nopp te daañu dégg. Ñaareel bi, corona bi mu amee rek, nit ñi yaakaar ni dañuy jéggaani, mais Sénégalais yi taxaw nañu fagaru ba amul benn masque bu ñu jéggaani. Daanaka 90 % des masques ñoom ñoo koy defar fii. Donc vraiment jàmbar lañu. Donc man am naa yaakaar ni Sénégal lu neex a defar la, parce que ñu mën góorgóorlu lañu, ñu mën fagaru lañu. Waaye nag des na leen di dimbale. Dimbale boobu nag moom moo am solo. Mën na ni autorités yi xëy na dañu xamul, moo tax ñu war leen xamal, war leen wax dëgg. Te itam tubaab wax na ko, wolof wax na ko: booy joxoñ nit, na xool la nga koy joxoñ, waaye bu mu xool baaraam bi. Baaraam bi amul solo. Waaw, ku wax dëgg rek ñu ni kii dafa contre, mais du dëgg, te loolu baaxul. Li am solo mooy nit day wax dëgg. Tey ji hôpitaux yi du faute directeur yi, du faute médecin yi, du faute infirmier yi. Danoo nërmeelu parce que amuñu dara, ay don rek la ñuy vivre. Te en général don yooyu sax, man li ma ci remarqué, mais ay dons yu périmé rek. Don yi bu egsee hôpital, da nga ñëw ba si yàgg nga xool ma tubaab yi, machine yi ñuy maye, ay machine la yoo xam ne tey maye ka moo gën neex sax naan da nga koy yàq wala da nga koy sànni ci poubelle. Lu waroon dem à la poubelle la, ñu bëmax nu ko.
Ay mbalit.
Pour que Afrique nekk seen tuurukaayu mbalit. Loolu moo fa xew. Le peu bi fa am et da nga koy yaxanal ba sonn pour mën ko am. Te hôpital bi dafay perte lu bare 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 ci li mu woon def. Daanaka hôpital bi, li kenn bëggul def moom lay def. Li nga xam ne moom mooy yokk hôpital, mooy yokk structure de santé, malheureusement muy les services d'aide au diagnostic. Aujourd'hui ñoom amatuñu moyen.
Léegi ci xeex Covid bi, léegi tey yow yan fànn nga gis ne tey jii war nañ fa gën a liggéey ci wàllum xeex jàngoro ji di coronavirus nga xam ne mi ngi law ba léegi ci réew mi?
Nañ dolli hôpitaux yi doole, nañ dolli wax nit ñi ñu accepter la distanciation sociale, nañ dolli wax nit ñi li nekk ci set, te mën nañ ko dégg, xam nañ ko, ndax ñoom ñëpp soit waa kër jàngu bi la wala soit musulman yi la, jullit yi la. Ñoom ñëpp ku si nekk sa diine daf la wax wax set, ku si nekk sa diine daf la wax également nga sàmm sa bopp, sàmm sa environnement, sàmm sa njaboot.
Jërëjëf professeur El Hadj Niang, professeur de médecine, jiite itam Ligue des consommateurs. Ñu yendoog jàmm, jaajëf.